Ci Sénégal fu mu toll ci démocratie, xam nga neexu ba neex, waaye réew yu bari tey bu ñoo seet Sénégal la ñoo xool ci wàllum démocratie ci yu bari. Macky Sall bu dee bu toogee ba ñu wax ne moom ñu laajte ko ndax dangay dem third term, mu ne moom du ci wax yes or no. Gaa ñu di boobu nag seen xel dalul ak lii fu ñu jëm élection bi. Pape wax na ko, mooy parliamentary bu war a am. Ñu jàpp ne Macky bu amee majority foofu la mun a jaar ba indi loi yi nga xamante ne dana déggal moom li mu bugg. Opposition yi tamit dañ bañ tey pour majority bu mu bugg ñu aaye ko ko, moo tax tension bi bëri tey. Lan lañ mun a jàng situation bi bu xew Sénégal ci wàllu third term ci Afrique, ak ñu gis ne Côte d'Ivoire, Togo ak Sénégal nangu ñoo sign ci nangutoo bi nga xamante ne yeneen réew yi nangu na ko.
Xam nga loolu gàcce la.
Te Macky tey nekk chairperson of the African Union.
Waaw, xam nga loolu gàcce la in Sénégal, bu ko amoon na jamono suñu joxee exemple démocratie in Africa, da nga ne Sénégal. Parce que Sénégal yi dañ ko xeex ba egga fii. Macky bokk sax ñu bokkoon na ñoom ñu ko doon xeex si Afrique démocratie Sénégal, because opposition la woon. Tey bu na Sonko nekkoon na fa. Tey suñu waree ñëw ba léegi ñu ne dëkk yi, xoolal dëkk yu xam ne ñoom la bokkal pour war a bañ a sign 3 years. Naka lifin bi naka de three term bi, third term bi. Nga xool Togo, nga xool seen records. Togo da ko compare in Sénégal in terms of démocratie. Côte d'Ivoire the same thing. So kon Macky foog naa dafa war a accept ne soo gisee tey ma nekk tey président Sénégal, troisième mandat bi, third term bi moo taxoon tey bu ko Ablaye Wade bëggee laal, Sénégalais yi ñëw together.
te moom Moom loolu la jaay ah.
Loolu la jaay, mooy agenda bi. Ne fii kenn war a nekk président foo naka More than two terms.
More than two terms.
Léegi Sénégalais ànd naa moom si loolu, jox ko doole. Tey su nekkee serve na 10 years, I think it's more than 10 years. Because serve na 7 years.
Mu ngi 12 years léegi.
7, 7 ak 5. That's mean 12 years.
Mu ngi 11 years right now.
Waaw, léegi 12 years. Serve nga 12 years in office. Pare at the same time yaa nekk di chairperson of the African Union.
Union.
So pare yoon tam ECOWAS seen di fi bëgg ay plan pour def noonu dafa important, because soo laalee sa loi ak sa constitution réew mi, ECOWAS amul doole because of amul benn loi nga xam ne moom moo la war a wane waruloo koo laal. Léegi loolu la gaa yi bëgg a change ne léegi soo nekk si ECOWAS membership bi, da nga war a bokk ñoo xam ne dañu sign ne 10 years in office or 8 years in office, da nga am pour wàcc, keneen ñëw.
Waa léegi foofu Macky, lan nga foog ne moom moo ko yóbbu ci U-turn boobu?
Xam nga lu
Parce que tey ñu nekkoon ak Ablaye Wade démb, gëmloo woon ko ne mun naa am third term, mooy troisième mandat, ñoom ñoo ko jege tey.
Waaw, xam nga li problème bi Xam nga nguuri Afrique Non, soo gisee nguuri Afrique ñu de bañ a wàcc, lu ndee yaaxa mu dee bari.
indi mentalité boobu ci moom tamit. wala bëgg a nguur moo tax.
Waaye Macky moom mu ngi liggéey am si.
Non, mun ngaa liggéey wala tam xam nga liggéeyam. Non, defal na nga liggéeyam. Mun ngaa gis liggéeyam, tali yi rafet nii, wala si biir administratif bi lu mu faa def xamuloo ko. Loolu kenn xamu ko.
Waaw, ñu ngi tuumal gars yi ay lu bari ci ay milliards ak yow.
Exemple bi happen na fii Gambia. Bu jaane commission bi ñëwee, gis nga lot of naka mis naka.
Irregularity, waaw.
Waaw, Yoo xam ne happen na.
scandal yu fa am.
Man ak yow xamuñ ko woon. Lu ñu gisoon mooy tali yi rafet, lapitaan yëpp gis neen loolu. Waaw, waaye si biir administratif bi am na xam ne mu ngi faa dox jaaduwut. So da ngaa gis ne tey Macky, soo gisee nguuri af nga dem 10 years nga bañ a wàcca, am na loo xam ne mu ngi fa, yaa ngi protect ay something.
Ok.
Boo ñëwee sax loolu nga
Waaw, léegi Mor Niang, est-ce que coow li du Macky moo ko yóbbee boppam?
Yes.
Parce que tey Waaw, moom
ngaa daaneel sax.
Nangu la.
Moom tey waroon naa mun a toog ci kanami Sénégal leeral yëf yi.
Thank you.
Donte ne moom mu ne te bu waxee lii dina am ñi nga xamante ne ñu ak moom xëy na dañu am nañu ponkal ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Bu waxee te moom du dem troisième mandat, dañooy li commencé liggéey naka lañ koo wuutoo wala duñ continuer ci liggéey bi ak yu mel noonu. Mu jàpp ne du ko wax, waaye ñu ne ku wax ne mun na koo def yaa ngay saw, waaye ku ko waxut mu dàq la yu mel noonu. Tey coow li, est-ce que du moom moo ko jural boppam ba te opposition bi seen xel dalul ak sénégalais yu bari ànday ci ñoom ci gis-gis boobu?
Well, anyway, man daal lu ma doon bëgg a président Afrique yi di def mooy ñi ànd ak constitution lu mu wax. Su fekkee ne constitution bi bu Sénégal dafa wax ne Macky warut am two ñaari term. Waru ko def. Su ko defee salfaañe na
Te moom si boppam wax na ko ci kaddu. Ak ñi nga déglu fii ci vidéo bi.
Waaw, wax nañ But there is a problem this some president Africans.
ñu wax ko, waaw.
Am na lu confuse si constitution bi te sénégalais ñoo ko def. Time mi référendum that 15 point. First term am la def référendum boobu. Kooku doo sénégalais time boobu thinking about ay third term. Ku xam ne first term la ñëw mu indi référendum bu nga xam ne nii lam si dëxëñ mun naa laajte third mandate. Ñi oote référendum boobu noonu def ko, defu ko si jamono ju nga xam ne ni daar daar la def ko, léegi dem élection léegi.
Est-ce que du
Kii wax na la dëxëñ na fa. Looloo tax tey ñiy toog di fi xeex ne troisième mandat di fi am, ñi daganal ko, ñoom ñi nangoon ne dafa war a am te ñoom duñ génn xeex lu tax Macky di war a dem troisième mandat, because sénégalais woot nañ loolu si 15 point yu mu defoon référendum Sénégal yëpp. Benn noo bi sax am na ñun ko design woon Sidi Lamine time boobu ne no bi xaw ma mooy allow yes bi or no bi. Because am na buxaaba yi nga xam ne ni borom xam-xam yi xamoon nañ ne fii la jëm si. Ba time boobu lu ëpp Sénégal yi na xamuñ ko, nangu ko.
Non, boobu sax li nga wax mooy ñoom Barthélémy Dias, ñoom Sonko yëpp ñu ngi àndoon ko.
ak ñoom, ñëpp dañ ko defoon, nangu So this is the problem.
Ñu ngi àndoon ak Sonko.
So léegi nag soo nee constitution nangu ko, waaye am na tam benn clause bu nga xam ne si constitution.
Waaw, Sonko boobu.
Non, non, boobu nangu na ko, boobu mu nangu na ko. Def na vidéo sax ne gisul lu ko train. Am na capitaine bu resign noonu.
Waaw, waaye time boobu
waaye dafa wax.
Non, time boobu mu ngi nekk civil servant la nekk.
Waaye dafa wax, dafa wax ci vidéo.
Soo ko si politique yàggut.
Non, Thiam, Thiam, yow bu nga dooree fuloo nii yàggut.
Bàyyi mu daaneel.
Bàyyi ma daaneel. Lii daf ko wax ci vidéo.
Waaw, léegi foofu est-ce que du gars yi dañ gëmoon ne because Macky wax na ko, kaddu la, kaddu njiit la?
Non, du kaddu rek de.
Non, loolu laay wax, xam naa ci loi bi.
Indi référendum.
Non, xam nga yaa ngi wax ne sénégalais yi ñoom ñoo vote ne lu leerul, ñoom ñoo ko war na leeral.
Waaw.
Ñàkk a leeral boobu, because Macky dafa am lu mu leen wax ci kaddu.
Waaw.
Mu nekk on record.
Thank you.
Ne moom du dem beyond two terms. Est-ce que loolu rek doyul ci njiit, ci kaddu tey ñoom ñu gëm ne donte ne lu munta xew, lu mu ci rax lu leer ak leerul, Macky tey warut a taxawaat ci kanami Sénégal laaj ci third mandat?
Xam nga fos foofu fu ñu dajee wax boobu.
Waaw.
Xam nga dafa wax 5 years. Ñu ne dafa war a def 5 years, ñu ne 7 years. Waaw. Ñu yóbbu loolu si constitution bi, Supreme Court bi, High Court bi.
waaw, Waaw, gars yi
ñu ne non, 7 years moo fa nekk. Bu mu ñëwaat mu nekk 5 years, but balaa loolu si la def this referendum. But président yi ñoom, yow gis nga fi sax ku ne 3 years mu ngi dem 5 years, waaye constitution 5 years la ko mayoon. Loolu moo indi woon this problème fii nii. But lu ma miin mooy ne si constitution Sénégal bu ko maytee mu def troisième mandat, waru ko def. Definitely. Bu ko waaye tam nag ñun toog neen fi ne lu gën a tubaab yi ñu indil lifin.
Ok, bàyyi ma declare line ji, ubbi nañ ko, ñu bugg a contribute, 2323213.
Waaw, tey moom tey am nañ, xam naa ku ne si gannaaw may kuy coordinateur programme bi, xam naa ko.
2323213. Ku bugg a woote ci line bi, bokk ci waxtaan bi, mun nañ leen jël.
Man daal d'accord ma président yi, président yi d'accord ma pour ñuy jëf troisième mandat te seen constitution mayu leen ko. Man agree wuma ak benn président loolu. Agree wuma ko. Even président bu nga xam ne sax sa constitution amul term limit, da nga war a indi term limit bi.
Ok.
Te loolu moo nekk Gambie fii, loolu foofu mooy moo tax may wax.
Waaw, léegi
kon ko war a indi. Waaye tam nag am nañ problème si deuxième mandat, tubaab yi ñu ko indil amuñ ko, moo tax ñu raw ñu.
Waaw.
Suñ amee lu Afrique ñoo war a xoolaat seen boppa, xam ne ay this two mandate two daf ñoo tardel ne buñ amee ku jub muy liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey.
Waaw, bu fekkee da nga Non, problème bi tamit lu ci contradictory Non, waaye lu ci contradictory mooy booy wut.
Waaye nag constitution tubaab bi dañuy jaxase. Waaw, tubaab bi ñoo ñuy jaxase.
Non, non, moo ñam foofu lan moo ci contradictory mooy.
Amadou.
Lu ci
ñoom ñu ñu jaxase, ñoom amuñ loolu. Angleterre
bàyyi maa mu ñëw, waaw.
Ah, maa muy ñëw.
Waaw.
Ok, léegi man fi ma bëgg a waxee rek, man, ok, problème yi ma am, suñ leaders yi dañ ci bokk ak suñ so-called union yi, African Union, ECOWAS. Gis nga, boo soree yooyu, mun ngaa won sa askan ak say ñooñ jub ak jubal. Waaye boo demee ba bokk ci rek, da nga koy jël def ko xeexukaay. Te loolu lañ war a fagaagal ñin doomu Afrique yi suñ bopp, ñu dàkkal ko. Benn mooy li may wax, Pape mu ngi ko doon wax léegi. Boo xoolee tey Gambia situation bi ñu dund 2016, ECOWAS lan lañ ñëwoon ne dañ bëgg doomu Afrique yi ñëw ne Jammeh ne dañ la génnee ci élection jóge fi. Understand nga? Nga ñëw nga xool.
Baal ma jël suñu first caller, ma ñëwaat ci yow. Abdou Hadim Diallo mu ñëw caller Brufut. Hello Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la welcome ci programme bi.
Allo.
Yes, allo, nakam?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, naka nga suba si?
Waaye seen programme bi moo tardeel suma xëy bi de, maa ngi ba war a xëy, mënuma xëy.
Ok, jërëjëf.
Parce que programme bi moo am importance ci man.
Ñu ngi lay déglu.
Allo, maa ngi leen di fay.
Waaw, waaw, ñu ngi lay déglu. Ban contribution nga bëgg a def ci waxtaan bi?
Waaw, li may, man Sénégalais la, maa ngi war a wax ci affaire troisième mandat bi.
Waaw.
Xam nga président Macky Sall. Nun APR la, nun mooy suñu président, moom la ñu fal. Moom, mais moom li tax mu waxul oui wala non. Maa ngi wax, maa ngi lay dégg, allo.
Waaw, waaw, non, yow rek dañoo déglu. Mun waaw.
Abdou, wàññil télé bi.
Waaw, léegi li tax waxul oui wala non. Bon, affaire bi ni mu demee la, parce que nee na bu soo waxee oui wala non, ñi ko wër dootuñu liggéey, dootuñu liggéeyal gouvernement bi liggéey bi war. Loolu moo tax waxul oui wala non.
Ok. Waaw.
Bon, léegi li tax opposition bi jaaxle mooy président liggéey bi moo liggéey lañu tëg bët. Président liggéey bi moo liggéey Moo jaaxal opposition bi, moo tax ñu foog ne Macky day dem troisième mandat. Mais Macky si j'espère que du dem du posé troisième mandat, du ko def. Macky, man xam naa ne du ko def. Bon, opposition bi nag dañuy yàkkamti kees bi Macky toog, Macky ti Macky taay moom jotagul, moo waral ñuy complain, complain, ñuy complain rek.
Ok.
Loolu rek la.
Ok, jërëjëf.
parce que Politiciens yi dañuy def, dañuy fowe, dañuy fowe, moo xam opposition, moo xam parti pouvoir. Bu leen nguur gi arrangé, waxu nguur gi arrangé, ñu ne waaw. Bu leen waxu nguur gi arrangé wul, bu leen waaw. Déglu leen Barthélémy Dias bu mu wax. Boobu mi ngi si nguur gi, boobu député la. Loolu rek moo isi problème boobu.
Ok.
Bon, marche bi ñuy marche nag, Macky Sall di ko tere nag, man boobu ànduma seeg Macky Sall, man ànduma seeg président bi, because man APR la, mais ànduma ci marche bi. Marche bi dafa bokk ci constitution Sénégal, dañ leen war a bàyyi ñu marche.
Ok.
Ne leen bàyyi firi ñu marche. Man su ma noonu Macky, dafa leen bàyyi ñu marche guddi, marche bëccëg, marche suba, marche ngoon. Mais troisième mandat moom Macky du ko def, man xam naa ne du ko def.
Ok, jërëjëf.
Mais opposition bi nag ñoom ñoo yàkkam ci nguuru Macky Sall gi, di nguur gi jeexagul. Nit ki ku nga xamante ni da nga yàkkam ci nguuram, ci nguuram jeexagul kay. Da kay may jàmm bu mu fi. Ci Ousmane Sonko, julli jumaa bi ñu ko teree, boobu laay jeexale. Ousmane Sonko, julli jumaa dañ ko war a tere, warul dem jumaa. Ndax booba temps xale yi ñoo ko taxaw di ko xaar, bu demoon kenn du xam la ñuy julli jumaa, kenn du xam naka la ñuy jullee jumaa. Loolu moo tax ñu tere ko pour mu bañ dem jumaa. Ci moom daawul jullee jumaa foofu.
Ok, jërëjëf Abdou.
Jullee jumaa foofu, moo dëkk foofu yëpp, mosu fa jullee jumaa. Wala boog lu mu fa julli jumaa barewul. Bu demoon jumaa keroog xale yëpp moom la ñoo taxaw, kenn du xam la ñoo julli jumaa.
Thank you. Jërëjëf Abdou ci contribution bi, appreciate nañ ko bu baax. Yéen tamit mu ngeen def comme moom, number baa ngi noonu, 2323213, nga mun a jaar ci line bi, bokk ci waxtaan bi. Dégg ngeen fu ñu toll. Maam, yaa ngi yoon ci point bu am solo, yaa ngi doon wax ci affaire ECOWAS ak AU ak li ñuy wane ak yu mel noonu.
Exactly. Soo déggee Abdou
Moom moo newoon président, doo bokk.
Non, man, ok, soo déggee Abdou Khadir li mu lay wax, moom si boppam mu ne APR la, waaye àndul ak Macky pour troisième mandat bi. Pour conclure ci waxam, waaw, mu ne moom APR la, waaye àndut ak Macky pour troisième mandat. Understand nga? Te ñu bëri ci ñi nga xam ne sax ñu ngi supporter Macky, dañ la koy won openly.
Non, but then am na tey ñi nga xamante ne ñu ngi bokkoon ak moom. Waxoon teg ci vidéo bi fii, wax ne mënu koo def, te ñoom ñoo nekk dem ci télé yi di ko defend, di ko wax ne possibility mu ngi fa pour mu def ko.
Waaw, xam nga possibility non.
Loolu dafa nekk contradictory bi nga xam ne mënu ko Understand.
Loolu am na la.
Waaw, possibility.
Comme ñu taxaw tey di ko bañ.
Waaw, because waaw.
Te nangu woon ko te taxaw si mbedd mi bañ ko.
Te àndoon
Exactly.
Moo tax ñoom ñëpp a yem, ah.
Waaw, xam nga
ñëpp a yem, ku si ne wax nga lii.
Neuf ak six la.
Six ak nine la, mooy li ma la doon wax. Xam nga possibility yëpp lu ko indi mooy référendum bi Macky dem ci 15 points yi nga xam ne indi nañ ko. Mooy exemple, ma ne la ñin daanaka gis nga li fa xew, ñin dafa nekkoon ci suñu bunt. Waaye ñin dañ am lu ko fagaagal teel, mooy ne constitution bi jàllut ci assemblée bi. Waaye bu jàlloon, retroactive law boobu mënoon naa umpa ñu bëri. Mu dem ba jàlla, président Adama Barrow taxaw ëllëg ne 5 years am bu njëkk bokkut ci, mu war a toog 15 years.
Daf doon jur problème.
Daf doon jur problème. Loolu moo xew Sénégal. Léegi da ngaa gis ne clauses bi Barthélémy Dias bi mu doon wax, moom daf ko doon wax ñi ñi ne bu leen nangu 15 points yi mu jàll, ndax bu jàllee mun na leen a indil problème ëllëg.
Non, but that time already the referendum bi am na already.
Ba Barthélémy Dias maasam bi yëpp Référendum bi am na.
C'est que already référendum bi am na.
Non, moom def ne buntu bu Ablaye Wade sukkandikoo woon, gars yi tëjuñ ko, tey Macky mun na faa jaar.
Macky mun na faa jaar.
ba Laajte waat, te bu demee si conseil constitutionnel, ñoom mun nañoo déggal ne.
Waaw, ñoom loi la ñuy àndal. Léegi conseil constitutionnel boobu boo fa demee mooy exemple, non, may ma rek MC, conseil constitutionnel boobu boo fa demee, exemple mooy li ñu dal ci si 3 years fii.
Parce que Souleymane Cissé, ñu ngi lay nuyu baax, di la dalal ci programme bi.
Salaamaaleykum.
Naka nga def?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu. Lan nga bëgg a yokk ci waxtaan bi?
Waaw, dama rafetlu seen waxtaan bi rek.
Jërëjëf.
Am na solo bu baax, maa ngi ko teew bu baax a baax. Maanaam comme ni ngeen koy waxtaanee nii yëpp daal, maa ngi koy déglu bu baax a baax, de am mbégte, kontaan ci loolu.
Jërëjëf.
Ok, léegi déglu naa waa ji génn sànq, comme ci li ñu waxoon ne Ousmane Sonko warul dem juma. Waaw, juma Yàlla moo ko santaane wala ñi ko tere juma ji ñoom ñoo ko santaane? Léegi Sénégal démb, barki démb, liñ génne ci police jeune, est-ce que bàyyi woon ñooñu ñi def manifestation, ñu encadré leen, du moo gënoon ñi def ne manifestation bi validé wuñ ko ba fu ma nekk nii ñaari bakkan ñi nekk wàcc nañ ci liggéey wala ñett, ak ñi encadré woon ko, lan moo ëppoon solo?
Te bu ci semaine bi passé dañoo demoon manifestation, waaye yaakaar naa ne ganaar sax deewu fa. Dañoo dem defal seen manifestation, wax li leen naqari, wax liñ bëgg. Yow foo mos a gis ci àddina ñi ne élection, ki nga xam ne mooy leader bi du dem, ñi topp ci leader bi ñooy dem? Loolu laa lay laaj, ci Africa wala ci Europe, foo mos a gis ci àddina? Te loolu la gars yi naqarlu ba pare, ñu ne dañ dem pour kaas loolu. Nga ne ñooñu duñ dem pour def loolu, nga génne police, gendarme, militaire sax génn na. Waaw, léegi nag loolu encadré woon leen, ñi dem def seen manifestation, wax li leen naqari, parce que am na loo xam ne nii boo ko génnee sa xol rek, maanaam dootu amati benn ngaañ-ngaañ, waaye bu nekkee sa xol toujours, boo génnee rek mun nga def lu ëpp. Maa ngi leen di teewlu bu baax.
Jërëjëf.
Maa ngi nii jàkkaarloo yéen.
Jërëjëf Cissé, contribution bi am na solo. Thank you. Yes, maam, nga daaneel balaa ma indi
MC. Fu ma doon wax rek mooy soo xoolee tey li ñuy wax foofu, 3 years jot na bi mu fi jotee. Soo gisee tey ak li mbooloo mi bari bari, amul loi bu war a tax tey nga wàccee Adama Barrow ci 3 at. Macky Sall bu muy ut nguur daf ne bu toogee 5 years lay yóbbu mandat bi. Waaye ba mu toogee am nguur gi, ba mu demee ne loolu mooy xew, loi yi dañ ne ko ne 5 years mun la ko fee def. Constitution bi 7 years la la may, 7 years ngay jiite. Léegi nga jógee foofu nga ñëw tey ci problème biñ nekk di am pour ñun ñëpp ñu dellu si. Léegi boo xoolee tey li indi issue bi Sénégal, wàllu parrainage la. Parrainage dem na ba ECOWAS ñi wan nguuru Sénégal ne lii àndut ak loi, tegee leen ko boor. Léegi ECOWAS boobu ban njëriñ la ñuy amal suñ mënta tere?
Te ci local government.
Waaw, mooy nomination.
Non, nomination.
Non, nomination bi dafa
pour wàññi ñoom candidate bi Sénégal ñu ngi am over 200.
Bu mooy indi moo bari.
Waaw.
Non, lu mu laajte si nomination, nombre bi moo bari. But that parrainage boobu noonu ñoom opposition bi di bañ. Loolu tey boobu noonu mooy Barthélemy mu nekk mayor of Dakar.
Non, non, non.
Parrainage bi amutoon de.
Élection bi passé, local election bi, local election bi ECOWAS bi ñu leen ko waxee presidential election 2019.
after Waaw.
ECOWAS, because ñoom kii nu mu tuddati, Bougane ñoo binda ECOWAS wan leen ne parrainage bi nga xam ne moom la Sénégal di def teguwul ci yoon. Because tey parrainage lim la war a xañ ñang pour nga taxaw mooy requirement document yiñ la laaj yow nga ñàkk koo am. Waaye tey yow nga dem number of voter registered yi la war a nominate bu ëppee, exemple APR, loolu moo leen dal. Dañ ne ñoom seen parrainage bi dafa ëpp.
Waaw.
Dañ ci war a wàññi. Léegi yow buñ la laajee 500 nga indi 600, ñu ne la loolu dafa war a tax yow doo qualified. Loolu du dëgg, du yoon. Understand nga? Léegi bu demee ba yow parrainage bi,
te loolu mooy parrainage bi, ah.
Exemple.
Bal ma.
500 laa laajte. Waaw. Balaa ma koy yóbbu, ma am 1000.
Waaw.
Kon du 500.
Exactly.
Gars yi nag dañ ëppal, léegi ñu jël ci line bi.
Waaw, léegi Léegi Boo fa jógee, ok.
Baal ma, baal ma. Baal ma jël suñu. Waaw. Hello, Sirif, ñu ngi lay nuyu baax, di la welcome ci programme bi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Amadou, di la nuyu.
Di la fay bu baax.
Di nuyu Monjang, di nuyu MC, di nuyu Maam.
Jërëjëf.
Programme bi am na solo lool bu baax a baax a baax a baax. Dégg neen kàddu yu fa ruuse. Waaye foog ñu xam ne nguur du dox ci baabali rek ak xelaat. Parce que 15 points yi ñu leen wax noonu.
Waaw.
Sénégal démb bu ñu ko doon nangatoo, Barthélémy Dias dafa toog ne Macky Sall mi mën naa am right pour loi may na ko right mu taxawaat troisième mandat. Sonko moom tamit toog na wax ko ne loi may na ko right pour mu toogaat troisième mandat. Nit ñi bu leen dem baar léegi-léegi vidéo yi nit ñaa ngi ko amee, te bu ñu doon toog di ko wax yàggul. Kon nag su ñëwee ba toog tey ñu koy wax, nañ ko teg ci xam-xam. Su ma doom baay moom na hit nail bi, na laal xam-xam bi, bañ a wax ci xelaatam. Nguur du doxee ci xelaat. Xam nga ñun africain bi dañ di am lu ndey yaatal suñu kanam ba mu ëpp suñu bopp. Ñu bëgg koo sol du mën a sol. Tey Gambia bu ñu doon vote 2016 doon nañ wax ne président bu fiy toog du yàgg, bëggatuñ ko. Te mu ngi nii tey ba léegi mënuñ koo setul. Adama Barrow léegi xam nga banam doon balaa élection parti bi dañ ko demoon interview, mu ne leen ne bii moo nekk suma last mandate. Bu mu wiinee, bu ñu ko laajee loolu, mu ne leen loolu naa after laa fi tontuwaat. So ba tey loolu yëpp dafa nekk lu nga xamante ni baabali la. Su ko neexee still now su ko voté ko mun na cee toog 20 years. So ñun lu ñu war a def duñ ko def, parce que Macky Sall tey li may def nii, su nekkoon ne dañ ne constitution bi moo ko may right boobu neex naa xeex, waaye as far as ne moom mu ngi ci constitution bi te ñoom ñoo ko nangutoo woon, su ko taxawee dëgg la coow mën naa bëri, waaye den xam ne su jubluwaay bi yëpp ci xam-xam leen war a dem jublu ci. So ñun africain si ba tey ñun suñ politiciens yi dem na ba ci biir sax suñuy xeex ak incumbent duñ ko xeex ak knowledge ak xam-xam, dañ koy xeex ak làmmeñ.
Mbër mi jàkkaarloo adversaire am sax, loi moo ko govern, am na lu muy laala adversaire am, dañ koy jox avertissement.
All right, jërëjëf Sheriff.
So su la nit ñi yaakaaree ci réew, sooy doxal ci réew, fekk wut si yooni xam-xam, ñu nekk sa gannaaw bëri njëriñu ci xam-xam, waaye réew bala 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 rek, wax bu rëy ak xeex bu bëri, soj magasin jàmbur yi, loolu yorewul réew, loolu du développement, loolu moo tardel Afrika. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp seen intérêt bopp rek moo tax ñu bëgg a jël nguur yi.
All right, thank you.
Ku ko ci jël loolu lay wax. Jërë ngeen jëf.
Thank
Mu ne yow doom baayam nga, mu ne sa maas gi seen wax bi yëpp na ngeen ko war a teg ci xam-xam, bu leen ko teg ci xëy na wax ci. Ok, waaye fu mu doon waxee, li ma bëgg rek Amadou ma daaneel fa mooy ne tey 15 point yi nga xam ne ñu bëri tey bi ñuy dem référendum dañ doon taxaw di wan Sénégalais yi ne bu leen ko dooleel, boo leen ko dooleelee Macky Sall loolu dina ko may ëllëg mu mun a taxaw am fu mu sukkandiku. Wana sax léegi nag fi muy sukkandiku noonu tey dafa am lu taxaw ci kanamam lu ëpp loi yooyu, mooy ECOWAS ñi taxaw ñi ne dañuy xeex président bu nekk ci Afrique bul toog lu ëpp third mandate.
Waaw, foofu tamit lu ñoo joxoñee Macky mooy ECOWAS moom bu waxee moom du déglu.
Let's come to the point ne man li ma bëgg rek MC mooy man sukkandikuma ci constitution Sénégal, ci constitution Gambia.
Waaw, because moom
Ok.
ECOWAS tam mun ECOWAS right now.
Waaw, non, non, waaye
Waa léegi.
Mënut a ñëw fii wañ suñ loxo ne.
Waaw, non, non, waaye dañ
Non, but soo fa bokkee am na protocole yi nga xam ne ëpp luwaa doole, luwaa yi nekk ci biti.
Mbootaay la.
Waa léegi, waa léegi.
Loolu ECOWAS dañ ñëw fii rek.
Baal ma léegi, dama bëgg a ñu ñëw ci beneen point.
Right now, constitution bi fi nekk nii.
Fine, fine.
Amul lifin, amul time limit nekk.
Amadou.
Lu tax ECOWAS ñëwuñ pour ñu Dañoo xaar ba askan bi sonn.
Waaw, léegi loolu laa la wax. léegi Ñang, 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 foofu laa bëgg a MC, man li ma bëgg a daaneel rek mooy, ok, man suñ leaders yëpp pour ñun ñëpp ñu am trust ak confidence ci ñoom, dafa am lu leen tiim ñoom ñëpp. Muy African Union ak ECOWAS, te ñu gëmloo ñi ne.
Gëmuñ ko maam.
Waaw, non, foofu laa la ma ne. Léegi déglu, xam nga yow man maa la gën a contre those unions, understand nga? Waaye li ma bëgg mooy pour ñoom ñun ñi am trust ci ñoom, right now dem nañ Guinée Équatoriale, understand nga? Dem nañ fi Ghana, yëpp bu ñuy dem lan la ñuy use? Taxpayers money.
Waaw.
La ñuy jël ñi dem ci tukki yooyu ne ñin lañ fay demal. Léegi nag bu ñu fa demee, li ñuy nangutoo ak li ñuy waxtaan yëpp dafa war a bokk ci luy tax tey ñun ñi gis suñ bopp ci ne benn jubluwaay lañ am.
Non, waaw, waaw. Léegi nga baal ma, dama bëgg a indi benn point rek ñu jeexale foofu.
Nga dem si ne nga ne ko mu sign two mandate. Right hand am am na ku fa nekk, constitution am term limit moo fa nekk. Demuloon si kooku nga ne ko
Foofu mooy mbir mi. Léegi foofu laa bëgg, léegi lan lañ ci war a mën a jàng?
Waaye kooku Kooku bu dee nangu naa sign ne exemple tey bu ñu ñëwee ci Gambia, xam nga dégguloo ñu ne
bu dee doo ko déglu. Gambia term limit moom.
Dañu war a régler loolu.
Waaw, déglu ma.
Waaye léegi
Réglé wuloo ko, nga ne kii rek.
Waa léegi déglu ma léegi.
Léegi.
Waa déglu ma léegi ñang.
Waa léegi nañ bàyyi affaire ECOWAS. Non, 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 nañ bàyyi affaire ECOWAS.
Daaneel, déglu.
Non, dama bëgg a ñëw ci benn point rek.
Léegi li ma ko wax mooy tey exemple Gambia bu Adama Barrow nangoo sign two term, understand nga, ci ECOWAS, ëllëg bu taxawee ne dafaa dem third mandate.
Waaye léegi
Gambians yi am nañ right génn ne ko du fi amee.
Non, naka la waaye Non, fan lañ koy sukkandiku?
Because nangu nga ko ci ECOWAS.
Because loi bi nekku fii.
Ma ne tey moom Yaya Jammeh, Yaya Jammeh bi mu fi bañ a jógee.
Non, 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 Yaya Jammeh du benn de.
Yaya Jammeh bi mu fi bañ a jógee. Élection, waa déglu rek.
Contexte du benn de.
Waaye déglu ma rek Amadou.
Non, maam ji, contexte du benn.
Déglu, waa du benn, waaye foog Yaya dañ ko win.
Yaya dañ ko win moom mu bañ.
Waaw.
Understand nga, mu bañ. Understand? Waaye léegi li ma wax mooy Adama Barrow bés bu nangoo sign ne moom tamit ànd na ci two term, understand nga?
Loolu amul ànd bi bu dee Dafay sign ne man bu bii
Waa déglul.
Balaa Adama Barrow mun a régler loolu, xam nga fan lay doore?
Léegi nag foofu
xam nga ne Adama Barrow bu ECOWAS indee kayit boobu du leen xool sax.
Non, loolu non, balaa mu ngoy nañu régler ñun suñ bopp ba pare, bu ñu amoon constitution ñu soog a wax loolu. Waaye léegi maam.
No, xam lu bëgg a ñëw.
Kon ECOWAS njëriñ li may wax.
May ma MC, dama bëgg
Ñu laa bëgg a dimbali.
Waaw.
ECOWAS da nga dee am case fii Gambia, nga ne so court bi du la aate, nga dem ECOWAS court mu dogal.
Waaw.
Kon ECOWAS am nañ doole boobu ba léegi am nañ court xam ne mun nañ def dogal.
Ñaata kayit leen fi dogal te ñu fii doxalu ko?
Déedéet, am na case am journaliste seen mbokki journaliste xam ne dem nañ ECOWAS court. Ñu jox leen xaalis bu bëri.
Sénégal ñaata ECOWAS joxe ba pare ñu
Waaw, léegi may ma jàll.
Alors Macky moo koy bañ.
Affaire ECOWAS bi sax.
Macky moo koy bañ.
Ñu bal jël suñu last caller bi. Hello, hello, asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, Mr Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax di la welcome ci programme bi.
Maa ngi leen a siyaare, yéen a ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, dama si bëggoon wax tuuti. Man xam naa ne nekkuma Sénégalais sax, Gambien laa, waaye yaakaar naa mun naa si wax suma xalaat.
Waaw.
Ndax xale laa, waaye itam dama dee bàyyi sama xel ba pare, dama dee seetaan, dama dee déglu. Waaye dafa am lu xew, mooy ñun xale yi, ñun suñ bopp, ñun liñ, maanaam ñun luñ li nekk ci kanam rek lañ dee xool, waaye after luy ñëw ci kanam duñ ci bàyyi xel. Ndax dañ dee topp koo xamante ni tey jël suñ bopp jox ko ko, waaye duñ bàyyi xel moom ci ay waxam, ci ay programme am. Xam nga kii nii tey li mooy wax, ndax aw na yoon wala awut yoon, ndax kii tey li may wax bu ñëwee ëllëg ndax lan la ma mën a jural.
Ndax tey fu mu toll nii boo seetee tey ñun dañ dee def ba pare ñu rëccu ko. Tey da ngaa fal nit ba pare, bu ëllëgee tey nga rëccu ko. Ndax lu waral mooy démb bu mu doon wax waxam yow dégluwuloo ko. Man gars yi dama dee bàyyi xel seen programme yi, waaye Ousmane Sonko mi ñu dee wax, man seetaanuma benn benn programme boo xamante ni tey dafay wax, di wax loo xamante ni dafay jëriñ réew mi, wala di wax loo xamante ni xam-xam la mooy doon, wala di wax loo xamante ni tey ëllëg nit ñi mën nañ si gis seen bopp.
Ok.
Waxam lu ci ëpp bëri boo ko seetaanee ay tuumaal nit la, diw buñ ko defee nii wala buñ ko nangu, génne leen. Man mënuma understand yow ngay trial sa doom yi pour ñu génn dem school jàngi, yow ngay wax ay doomi jàmbur ne génn leen.
Ok.
Lii buñ ko nangu, buñ ko def.
Jërëjëf.
Loolu naka la ko nit mun a jàngate? Man mënuma understand loolu.
All right, jërëjëf. Xam naa ne waxtu wi daanaka xoj nañu. Waaw, jërëjëf. Thank you. Ñu def final rek, time bi jeex na. MC, léegi ñu jeexale ak benn point, mooy tey Sénégal fu mu toll ak réew Afrique yu bari, lan lañu war a mun a jàngee tey bu ñu gisee situation bi tey ñu toll ci affaire yi third term, lu mu mun a jur ci nit ñi ñoo ñàkk seen bakkan? For exemple, lu xew 2011 Sénégal, Abdoulaye Wade bu mu bëggee dem third term, lu fa xew, Macky gis ko, mu gis lu xew Guinée, fu mu mujjee ba tey soldaar yi jël réew mi, nga gis lu xew Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara ñëw salfaañe constitution bi ba mu mun a taxawaat third term, ñu gis lu fa xew tey ak Sénégal fu mu toll ak lu xew bu yàggul tey. Est-ce que Macky war naa mun a toog xalaat ci xew-xew exemple yooyu, te moom mu jiite African Union, war naa toog xoolaat ne war naa laajte third term ci Sénégal, ci li nga foog?
Xam nga, Suñ njiit yi duñ dee jàng.
ci wanam min rek.
Comme noo ko waxee, lim nga fi dëkk yu bari nga xam ne ay doomi, seen doomi réew yu bari ñàkk seen bakkan. Tey lu xew Sénégal, benn opposition mun naa win, Macky mun naa win, wala suy win tam ñu bari ne ñàkk seen bakkan si that troisième mandat. Because Sénégal du nangu ñu am président xam ne dafa nekk fa for 15 years. Foog naa loolu dafa war a génn in Africa. Soo xoolee in America, two term nga génn. Nigeria di same thing mu fa léegi. Soo saabee sa two term, you are out. So yow su nekkee ne yow tam dafa am loo doon xeex, mooy bugguloo kenn nekk si président réew mi for more than two term, nga génn di protest. Moustapha Niasse, te ñoo xam ne ñoo Macky Sall, ñoo nekkoon ci front line jamono boobu, ay teewoon ay xeer di wax ne waa lii du am. Sénégalais nangul la si loolu, àndaa yow si loolu, ba gis ne block neen Ablaye Wade, gis ne winut élection bi. So foog naa ne lu mu ñang di wax ne 18 point, xam nga 16 point bu gaa doon round seen référendum boobu. Te référendum su dee am, lu si ëppa nguur bi moo dee lu mu bëgg a def fa de mun a am, bu ko matuwaay yi daf ko amee, dafa amee ressources, daf ko amee pour dem si askan wi wala ne waa neen sànnil leen oui oh yes, nañ ko sànnil, def seen propagande, dañ la ko votal. But opposition bi amul matuwaay xam ne dañu war a wër askan bi yëpp wane leen ne bu leen ko vote. Peut être jamono boobu sax nga xool opposition Sénégal jamono boobu dafa wigoon. Léegi la mbir bi ñëw léegi, Sonko ak teamam bi ñu ngi ñëw léegi, doole baa ngi ñëw. Kañ la door di ñëw sax mooy after May election si. Leen doo di gis ne Yewwi Sénégal doole baa ngi ñëw. Lan Macky door di ragal ne ñii force bu am doole la. So foog naa ñu suñ njiit yi dañ war di jàng. Tey xew na Côte d'Ivoire, xew na Conakry, xew na feneen. Pare lu gën a garaaw mooy after yow soo daanoo, record yaa ngi fa. Te boo ko xamee la nga fag bakkanam, dañ la ko tegal ne kii boo sa jamono sa nguur def nañ protest, lii ak lii xew na, lii ak lii xew na, yaa ko face as président. Te ñu laa wër di wax ne bul wàcca. Bu soo daanoo, keneen ku ñëw ñu ànd ak moom. Bu ko Sénégal moo fa nekk, mun ko rek waxee naka cross carpet, nun ko dee waxee Sénégal.
May Naka sax?
naka? Transhumance. Dafa gaaw Sénégal.
Transhumance,
ni mun na la wax lu rëy in Sénégal. Ëllëg gis ko mu cross carpet. Idrissa Seck wa joxe na exemple bi. Idi. So understand nga?
Moom transhumance moo jeexal parti bi.
Waaw, waaye man, non, man waaye man dew ma.
Waaw, time bi jeex na, Bul dugg foofu.
Waaye man dew ma.
Waaw, yow dew ma, waaw, yow moom dew ma.
Waaw, xam nga loolu lu ñu ko def yëpp mooy dañ gëmul seen boppa. Kon lu tax gaa yi dugg fa mooy lu dugg si politique mooy poste la ak place.
Jërëjëf.
Ko ku gëm sa boppa, da ngaa mel ni bugg sa réew, doo gis dara rek da ngaa dem.
Jërëjëf. Waaw.
So dama gëm ne suñu njiiti Afrique yi, Macky Sall na xool vidéo mi moo xam mu ngi ko doon mu nekk si opposition bi.
Dégluwaat boppam.
Mu déglu boppam. Xam ne lu mu doon against, lu mu doon condemn.
Waaw.
Ne warta am. Tey loolu la bëgg a jël tey ne dafa war a am. Di jaay doole opposition bi, bu ko tey opposition tey ëllëg mun a nekk nguur.
Ok, jërëjëf.
Su lu jar a bàyyi xel la.
Jërëjëf, jërëjëf MC. Xam naa da nga ñëwaat parce que la ñu war a wax ci réew mi tamit bari na. Xam naa loolu moo taxoon sax ñu sécurité, waaye tey Sénégal moo dominé.
Waxoon nga fi Adama Barrow su wutee su wutee 5 years
léegi finally moo ñam finally, finally Non, MC, baal ma time bi, MC.
taxut laa bàyyi politique de.
Waxuma ne si dama bàyyi politique, dama ne du win.
MC, baal ma.
Bon, lu ma wax mooy Tey noonu ma ko
MC. Non, xam naa fi nga loolu da nga ñëwaat ñu leeral ko, please. Baal ma. Waaw, boobu bul wari maam ñu bëgg a dugal ci beneen gaam, waaye loolu time bi duñu ko may. Léegi est-ce que foog nga ne suñu réew njiit Afrique dañ joxu cër nit ñi moo waral tax ñuy indi position yi nga xamante ne tax nit ñi ñàkk seen bakkan te ñoom seen doom yi du ci bokk? Mooy politiciens yi yëpp laay wax, seen taxawaay léegi-léeg da ngay laaj ñii ndax bëgg nañ ci réew wala ñoom ñu jël doomi jàmbur di leen sacrifice, ñoom seen doom yi ñu yóbbu leen seen bitim réew, nekk ci place yu gën a bakkane ci àdduna bi. Loolu tamit ndax waruñ koo seetaat? Ak tamit juriste mooy judges yuy defar luwaay yi, luwaay yu leerul loolu, lan moo tax ñu ko war a def?
Waaw, am nga gis, man am naa fi nga li ma wax mooy ne rek opposition yi, waatal naa la si Yàlla ne MC li moo wax ni bu parti leader bi ñëwoon sax lii lay doxal, di same thing. We are all African, deret bi benn la, loolu moo fa nekk. Bu yow doo ko génne parce que boo ñëwoon lii ngay doxal, boo ñëwoon sax lii ngay def.
Loolu lan moo ko waral? Ñàkk a jox cër askan bi.
Waaw, li ma am, xam nga ñun wel mënumaa wax ni nekk débat bi du is not Macky warta dem troisième mandat, loolu constitution moo ko aaye, constitution moo ko may. Waaw, li ma wax mooy ne du loolu moo ñu fi.
Non, waaye li may wax mooy li may wax mooy non, li may wax mooy Non, waaye ci la bokk.
lu doon tax a génn, lu doon tax a génn député yi, ñoom Sonko du doon troisième mandat. Lëmas nañ ko si.
Waaw.
But mooy, waaye problème bi mooy ne ñoom seen liste
Electoral reform la.
Non, non, position Non, moon ñam fi ma la waxee mooy position bu Macky jël tey.
Waaw, protest bi loolu la. Waaw.
Leeralul affaire yi.
Fa woon.
Non, li ma wax mooy lu leerul ak xew-xew yi ñoom tey, ñoom Sonko, xam nga buñ génnutoon ñetti nit ñu dee ni duñ dee. Buñ toogoon ñu leen bu leen aayo donte ne seen right la. Ak tamit ñii mag nguur gi tam bu ñu leen bàyyee ñu génn, ñu génn, keneen kenn du ñàkk ba kenn, waaye ñi di téye fii.
Loolu tam mënoon naa am.
Waaw, loolu laa wax léegi, ñàkk a comprehension boobu. Est-ce que ñoom dañoo nekk di sacrifice nit ñi, ñàkk a jox cër nit ñi, te ñoom daanaka ku dee doo gis ñoom seen ay doom bokk ci wala loolu tamit.
Non, non, Si boo ko Sonko mu ngi nii, bu mu xëyee dafa naka lijjanti doomam ji dem school, indi doomi jàmbur si mbedd mi ñu war a Loolu moo njëkk a nekk di
Loolu laa wax. Politiciens yi in general ñoom ñoo leen taxawee yoon.
Doomi big man yëpp kenn génnul, doomi baadoolo yi ñoo see dee.
Ñang askan itam ñoo ñàkk fay.
Waaw, non, loolu mënut a ñàkk, loolu mënut a ñàkk maam.
Waaw.
Sonko doomam bi def ne na ko gaay may mu dem école, moog yaayam ñoo dugg moto dem école, waxu ko mu ñu ànd moom dem si démonstré bi.
Nga rey sa bopp.
Waaw.
Nguur bi ñoo leen rey.
Ñan noonu?
Ku génn si mbedd bi geraw, ñu feteel la, nguur moo la rey.
Waaw.
Déedéet.
Because opposition dafa Balaa génn di am.
MC, d'accord ma li ngay wax. D'accord ma.
Lu génn balaa génn di am.
D'accord ma.
Mooy
Kenn tere warloo dem.
Amul tere moo ta am sax.
Kenn du si dem yóbbu sa doom.
Tere moo ta am.
Kii bu mu xëyee lu mu njëkk a lijjanti mooy doomam bi dem école.
Tere moo ta mën a am.
Léegi
Lu tax muy lijjanti doomam bi dem école?
Déedéet, tere moo ta mën a am.
Noonu la war a lijjanti doomu
Xam nga man ma waxee.
Déedéet, école, école dafa war a am, école bi ajuma la.
Léegi
Ñetti nit yi dee noonu, ñetti nit yi dee noonu. Ya benn Yeewi si seen ondalante.
Gaay yi fay nañ seen mic yi de, dégguñu leen.
Nguur baa leen rey.
Fii
Déedéet, nguur reyul.
Nguur baa leen rey.
Non, da leen ay ñu bañ.
Non, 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 boobu yéen gars yi déggaatul lu ngeen di wax.
MC lu moo tegu ko fenn.
Yow foog nga ñëw suñu réew ñu
Non, ma non, maam ji bi lu ma doon wax mooy pour ñu jeexal mooy xam nga moo ñam fu ma ko laaj.
Non, man I agree Agree naa.
ñu jeexal. Léegi ñu ba kon ñu Ñu jeexal.
baal gars yi président yi bàyyi caaxaan yi. Askan yi, man d'accord naa with loolu.
Léegi baal ma ñu jeexal ba.